Na de, xaar leen ma ñëw, dégg nga.
Ok.
Yii, Big Son ñëw na. Namoon naa la.
Raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va bien. Waa kër gi am nañ ngeen de agsi ci biir.
Yeah. Oh.
Chris Craze Beats.
Esclavage nga ñu jàppee, pourquoi yow nga ñuy yeew? Esclavage nga ñu jàppee, pourquoi yow nga ñuy xeeb? Maay samping bi damay dem, mënatoo ma tee sama xolo feex bison si kaw ndiga dogo tee. Gëmal sa bopp, maa ngi ñëw xëy suba takk dàll yii yee yaa nga gane kuy nelaw su man tey nga dee. Ubbi tey jàng tey ndiga da ngay sóob, mënoo teg lu ma métti sama xolo feex. Comédien nga may saf mel ni Aba Sow biso ma fi dàq rab jeex en kay tëjee sa kat dama ñëw fexe door sa wow fuloo bu caga bi nga yor maa koy tëddee noo recul di nga recul ba daanu sóob kuy jéem a yàq jempi maa koy pëtëm bison si kaw ndiga duma seen maas. Gis naa la nekk moo tax duma daw, dama yendoo dangi dangi subaak ngoon nekk sa àll bi di fi xeex lépp bëgg a nekk samping toujours maa jiitu si kaw won naa ne leen ndiga duma tee. Esclavage nga ñu jàppee, pourquoi yow nga ñuy yeew? Esclavage nga ñu jàppee, pourquoi yow nga ñuy xeeb? Maay samping bi damay dem, mënatoo ma tee sama xol a neex. Ku nekk ndiga jëm a teg maay samping bi dooma tee. Samping bi ñun la wow moo tax dañuy gën a dem. Lu àll bi tartar teewul dañuy gën a teew. Ku nekk di wax tere tere mu të bàyyi mu gis, mais man dama të parce que dama xam yoon bu may jaar. Lu mu metti metti teewul damay dem, lu mu lëndëm lëndëm damay xuuf jaar. Nee naa la bokk maa ngi yéen du ma seen maas, toujours maa ngi gën a jot texte du ma daw. Wow, no. Ah, fi sa maa fokk ban gem nga bokk, ban dem nga gis sa bopp, duma tontu maa fokk jëma jóg lépp ngir sa bopp dafa fees mi ngi toog ku fi taxaw nekk mu wàccaat. Bison si kaw toujours maa ngi seen kaw, wanaa ne leen dëgg maay nekk king bi. Champion bi ñun la moo tax duñu daw. Esclavage bi nga jëm a tee dina delluwaat, rofaat ko sa gat xam ne ñoo ngi ñëw. Bison toujours mooy diriger, ubbil sa xel fii maa fi ne. Gem bi maa koy bot sama ginnaaw, yéen doo xeex subaak ngoon dafa la sax ndiga dooma tee. Est-ce que yaa ngi dégg yéen a jàpp ow di nga xam ndiga fii maa fi ne. Door nga sa loxo si ëkk ba nga duggee si man nga dee. Man sama boss bopp doon sa boss gaay du fi jeex. Jomba timba fa du tax ma daji kees di nga wàccaat ndiga fii maa fi ne. Pourquoi ndiga ah di nga yàgg a xam ndiga Big Son mooy ñëw wow te jëf sa gat maa ngi dem. Bison si kaw ndiga moo leen jiitu ah gem bi maa ko boot ah raxasul waaw ah te jëf sa gat maa ngi ñëw wow. Togaate waay eh lu gem bi metti metti ah teewu maay nekk king champion bi ñun la ma sa daw. Ubbil sa xel ñoo fi ne wow. Esclavage nga ñu jàppee, pourtant ñi ngi gën a dem. Gem bi def fii gën a met wax na ne la ndiga doñu tee. Ku nekk ngi jéem a wax ñu ngi suñu bopp deful la saf ndiga doñu ma sa tee. Bison si kaw ndiga dafay gën a yéeg. Est-ce que yaa ngi dégg yéen a jàpp duñu neew oh duñu ma sa tiit duñu off, toujours dañu nekk on. Wan na ne la du sa maas bison si kaw rek wow. Mënatoo ñu wàccee, mënatoo ñu wàccee. Bison mooy yéeg si kaw, mënatoo ñu wàccee. Oh, est-ce que yaa ngi teew no ey hey.